Lan ngay def nii? Mu commencé naan ma simeekul. Mais es boobu tiit naa, te foofu jege na géej bi, cëw leen ku ko xam xam na fa jege géej bi. Ma tiit. Dans ma tête je me suis dit man moom tey moom fii moom ñii buñ paree dañ may rey parce que.
Non, ndaw si niñ ko def ñaaw na. Non, góor moo bon, kii moom rey rek moo dagan ci moom, tellement ni mu kuwee ki nga xam ne xaritam la ñu bokk école ak ni mu ko naxee ba violé ko, mu nekk loo xamante ne ni lu doy waar la. Yow mii di déglu, non, lii daw na yaram. Xoolal, déglu ndaw si rek bu baax a baax ni ko waa ji kuwee dem def ko li mu koy def lu ñaaw li. Kon abonné, like tey partage, digtal la ko te ñëwaat.
Ni woon comme ni ma la ko waxee woon sànq rek, kaawu viol la. Yàgg na maa topp depuis 2018, di ma wax ne ma kaay may la sama benn grand. Daa nga ma topp tout le temps naa ma kaay may la sama benn grand. Soit su ma ko daan wax dama ko daan gàntu, soit ma ne ko non aw ma jot, soit ma ne ko non nekkuma ci loolu. Ba 2022, parce que nit ki xam nga buy tenter tout le temps rek ci koo xam ne des fois da lay message di la ñaanal yow ku baax nga, wala des fois mun naa la góorgóorlu, da nga am doom, yaa ngi ci nii, yaa ngi ci naa. Xalaatuma woon sax nag entre temps nekk na bandi wala mu ngi nekk ci yeneen voies yoo xam ne man xaw ma ko woon, parce que 2018 laa gëj a gis. Léegi ñu nekk ci noonu, nekk ci noonu ba 2022 mu topp ma topp ma, bàyyi ma jox sa numéro sama grand bi. Ma ne ko waa d'accord, jox ko ko. Bi mu ko ko joxee, ma commencé communiquer ak moom, communiquer ak moom ba benn jour waaj na daf maa bëgg gis. Ma ne ko ah comme danga maa bëgg gis, ñëw sama kër. Waaju ne ma non, man kilifa laa, dama am jabar, am ay doom, donc mënumaa ñëw léegi, bàyyil man ma fixé rendez-vous pour une première fois, léegi deuxième fois bi man ma ñëw sa kër. Ma ne ko d'accord, amul problème. Mu jox ma rendez-vous le 14 novembre 2022 à 19h. Ma ñëw, mu ne ma boo ñëwee ba ci pharmacie bi, bëgguma wax tur bi, nit ñi dañuy comprendre. Ma ñëw ba ci pharmacie bi, il m'a écrit un message ne ma sama doom bu góor moo lay jël si. Dama ne ko yow sama collègue nga. Ma ne ko d'accord. Li ma njëkk a interpellé, benn xale bu góor jël si ma, xale bi war naa ko magee ay 2 at wala 3 at, il est jeune. Mu ne ma paa bi moo ne ma jël si la. Ma ne ko d'accord. Li ma njëkk a interpellé mooy maanaam fi ma wàcc, repère bi ak fi ñu doxaat dafa xaw a sori. Ma ne kii mënoon na maa jox repère bu gën a jege, moo gën may dox lii yëpp. Ma ne ah bon, garaawul, peut-être pharmacie bi moo gën a siiw, amul problème. Ñu ànd maag moom di dox di dox di dox ba agsi si benn kër. Dëkk bi nag dëkku lébu la, su ma waxoon tur bi ñu ba dinañ xam fan la. Tëngéej la nekk. Bi ñu agsee, waaye ma gis kër bu délabré, kër boo xam ne daal dafa xaw a mel ni genre kër boo xam ne kenn dëkku fa. Ma ne waa man sama xel, kilifa moom nan la la mën a invité ci benn kër bu mel nii? Après sama xel bi daal commencé ñaaw daal. Mais bon, comme sama camarade de classe moo ma boole woon na moom, te nee na grand sama nijaayam la, j'avais pas trop de doute. Ma ñëw ba agsi si cour bi, xale bu góor bi joxoñ ma néeg, benn néeg boo xam dafa lëndëm, rideau baa ngi génn mais y a pas de lumière. Mu ne ma paa bi mu ngi ci biir fii.
Nga baal ma. Bu dee mën nga revenir à.
Waaw.
Parce que là, je pense que da nga ne woon ki la violé yéen a bokkoon classe. Là tu me parles de pas mbala maa déggul.
Waaw, moom loolu la def, dafa def benn deal parce que xam na ni mënul jot ci man, man maa ko mag. Daf ma ne daf may may benn grand, moom moo orchestré loolu yëpp pour beneen numéro di wax ak
Baal ma, baal ma.
Waaw.
Concentré wu.
Waaw.
Nga ne dañu laa violé, dañ la sàkku.
Waaw.
Kañ la woon?
14 novembre 2022.
14 novembre 2022, fan la woon?
Thiawlène, Rufisque.
Tëngéej, Thiawlène. Nan nga def ba ñu violé la?
Sama ex camarade de classe boo xam ne gëj naa ko gis depuis 2018, boo xam ne on est resté en contact, moo ne ma woon kaay ma may la sama benn grand.
Ok.
Topp ma ci depuis 2018 ba 2022 bi, mu topp ma si, sonal ma ci. Ma ne ko waa garaaw, jox ko sama numéro. Ma commencé communiquer ak benn soi-disant moom, benn soi-disant grand am, ñu wax par WhatsApp maak waa ji di wax ak moom ba mu jox ma rendez-vous. Dama insister pour ñu gisante, mu ñëw sama kër, mais moom dane ma dafa am jabar, am ay doom, bàyyi mu jox ma rendez-vous pour une première fois, après deuxième rendez-vous bu ñëw sama kër. Ma ne ko d'accord. Mu jox ma rendez-vous le 14 novembre à 19h Thiawlène ci pharmacie bi. Ma ñëw ba ci pharmacie bi, mu ne ma message ma ne ma sama doom bu góor moo lay jël si. Dama ne ko yow sama collègue nga. Ma ne ko d'accord, am benn problème. Xale bu góor bi ñëw ne ma sama père moo ma yónni, nee na ma voilà ma yóbbu la si fi gàlle. Ma ne ko d'accord, amul problème.
Mais li ma njëkk a interpellé mooy pharmacie bi ma wàcc ak fi ñu doxaat dafa xaw a sori. Ma ne kii mënoon na ma jox repère bu gën a jege, moo gën ñuy doxaat lii yëpp. Mais dans ma tête je me suis dit ah garaawul, kon peut-être fii mooy repère bi ñu gën a siiw. Ma ànd ak waa ji dox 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 ba si benn kër. Kër bi ma xool kër gi dafa xaw a délabré daal, mooy kër yooyu nga xam ne kenn dëkku fa. Te comme 19 heures day xaw a wéet, nit ñi dañuy julli. Ma xool kër gi, ma ne ah, ab kilifa nan la mën a invité ci genre kër yi? Dans ma tête maa ngi xalaat loolu, ma ne ah mais garaawul, parce que boobu aw ma woon doute, parce que sama camarade de classe moo ma boole woon ak moom. Ma agsi ba ci cour bi, xale bu góor bi joxoñ ma ne ma néeg bii la, néeg bii ngi ibbeeku. Mu ne ma néeg bii la, paa baa ngi ci biir néeg bi, dafa lëndëm, maa ngi seen rideau. Après dans ma tête ma ne non, fii du ma fi dugg. Ma commencé arrière, ma commencé arrière, xale bu góor bi ma jël si songu ma xeex, commencé ma forcé pour dugal ma ci néeg bi, ñuy xeex ma ak moom. Mais doole góor ak jigéen yemul, mu buux ma, ma dugg ci biir. Am na beneen keneen ku nekk si bi tamit xëcc ma, ñu tëj bunt bi. Y avait trois, am na caabi, y avait trois crochets si bunt bi. Ñu tëj ma dans le noir. Bi ñu ma tëjee dans le noir, ma taal sama torche téléphone teg ko waa ji, nekkate sama camarade de classe bi la, moo nekk ci biir néeg bi, moo orchestré loolu yépp. Amul woon grand, amul woon dara, parce que moom moo obsédé ci man depuis 2022. Xamul nu muy def ba jaar ma, parce que man maa ko mag, xooluma ko woon, sama moroomu rakk la. Mu yor samay photo, collectionné samay photo, yor samay album, yor sama lépp, di ma topp depuis 2022, di essayer trouver ay mbir pour jéem a am. Bi ma ko gisee ma tiit, ni ko diw, xaw ma lu may wax, mu ngi yor benn jaasi ak benn matraque. Ma ne ko diw, lan ngay def nii? Mu commencé naa ma simeekul. Mais es boobu tiit naa, te foofu jege na géej bi, cëw leen ku ko xam xam dafa jege géej bi. Ma tiit, dans ma tête je me suis dit man moom tey moom fii moom ñii buñ paree dañ may rey, parce que bi ma daan seetaan diw rey nañ ko, diw rey nañ ko, tey lii moo may dal, sama àdduna yàqu na, c'est fini, ñii buñ paree dañ may rey. Ma commencé xalaat ne ñii moom, commencé xalaat sama doom naan ma reportage yi ma daan seetaan diw rey nañ ko, ndekete man lii moo may dal tey, sama àdduna yàqu na. Mu ne ma simeekul, ma simeeku. Mais dans ma tête je me disais il faut que ma jéem a intelligente, parce que lu ma mënti def su ma muusul lii duma ci génn. Ma commencé wax ak moom, lu tax nga may def lii, lan laa la def? Commencé, mais lépp dans le calme pour mu bañ a agité wu, parce que mu ngi yoroon arme blanche, yoroon matraque. Mu nangu sama téléphone, dindi sama code téléphone, def si beneen code, commencé ma filmer, commencé ma sàkku, téye na ma fa de 19 heures à 23 heures. Te ñoom apparemment ils sont habitués des faits, tàmm nañ koo def, ils violent en groupe. Ba benn ins beneen waaye complice am bi ma jëli woon ci pharmacie bi fëgg na pour ñëw tamit violé ma. Ci laa koy laaj, ci laa commencé wax ak moom ne ko ngir Yàlla bul bàyyi ki nga àndal tëdd ak man. Yow garaaw mën naa nangu nga tëdd ak man, mais bul bàyyi ki nga àndal tëdd ak man. Ñoom ñaar mu dem wax ko kooku ba ñu tëdd ak man, ñoom ñaar ñu commencé xuloo, ñu xuloo ba keneen ki mer dem. Bu ñu demee mu nekk ci néeg bi, mu jël sama téléphone dem tëj ba dem génn, bàyyi ma fa, tëj ma foofu. Ma jéem a xool fan laa mën a jaar, xool fenêtre yi, mais yëpp am ay gris, mënuma jàll fenn. Bay 23 heures mu ñibbisi, fekk bi may sàkku aussi daf ma doon filmé waale. Mu ne ma boo demee police vidéo yi dinaa ko tas, te voilà man faale ma police, faale ma nangam, commencé wax daal di ma menacé, man amul problème. Ma ne ko téléphone bi yëpp garaaw, mën nga jël, jox ma sama puce nga bàyyi ma ma ñibbi, man du ma dem police, du ma dem fenn, du ma ko publier, dama am doom, bëgguma nga publier vidéo yi. Mu ne ma d'accord. Mu jël jaasi bi dugal ko ci tubéy bi, gunge ma ba ci biti, ma jël Jakarta, moom mu dem. Fekk boobu jël naa sama puce si moom, man ma dem. Bi ma yéegee Jakarta bi rek ci laa commencé jooy. Bi ma commencé jooy, borom Jakarta bi ne ma soxna si lan la? Ma commencé ko expliquer, ne ko yóbbu ma police, yóbbu ma police. Il était 23 heures minuit moins. Police yi xaw ma dama wax dafa guddi, xaw ma dañ ne ma mënuñu ma bind plainte. Donc ma dem hôpital, ma woo sama benn cousine ak sama benn xarit boo xam ne mu ngi woon sama kër, ñu dem clinique. Clinique aussi ne duñ ma laal te defuñu réquisition police. Ma xëy fajar teel, ma dem police, ma def haut-parleur, ma jël sama téléphone dugal ko ci benn puce, ci benn téléphone simple, ma def haut-parleur ci kanamu commissaire bi, ma woo waa ji, ma ne ko diw li ma def démb métti na ma. Ma commencé wax di ko avoué loo daal, genre li ma def ci kanamu commissaire bi pour mu wax ba mu wax lépp. Commissaire baa may dégg, commissaire bindal ma réquisition, ne ma da ngay dem hôpital ñu xool la. Ma dem hôpital. Entre temps Waa ji ne ma: "Yow démb da ngaa dem police?" Ma ne ko: "Non, man demuma police." Mu ne ma: "Démb police dafa def descente sama koñ." Ma ne ko: "Non, non, du man, man demuma police, damaa demoon jàngi." Bi ma ñëwee expliquer histoire bi ci kii bi, adjudant bi dafa génnee benn photo ne ma: "Ndax kii la?" Parce que moom yàgg nañ am plainte am, ñi ngi ko daan def yàgg nañ am ay photo ma mais.
Ginnaaw buñ la digtalee ni nga xam moom lañ def ndaw si, muy lu ñaaw, muy viol bi nga xamante ne nii def nañ ko, mu nekk loo xamante ne nii lu ñaaw la. Xale yu jigéen ñi nag dañu violence, parce que mënoo nekk ci école ñu lay wax naan la ñëwal fii, dañoo war a waxtaan, wala maanaam dama lay may kenn nga fay dem. Tellement dafa nekk loo xamante ne nii dafa yomb. Jigéen buñ la bëggee, yow yaa war di xaar, comme que moom moo la bëgg kay ne la fekk si sa kër, bu ñëwee ngeen waxtaan ba xamante ba miinante. Mais yow kaay dama lay may kenn rek nga daal di dem fekk ji ko, dafa nekk loo xamante ne nii tamit dafa yomb trop ci ndaw si li nga xamante ne nii noonu lañ ko def. Xale yi jigéen nag lu leen dal bëgg xaalis souvent da ciy bokk, parce que tellement yow munoo ni jékki-jékki rek benn nit xam ko di ko dégganteeg moom téléphone ak yooyu, mu invité la rek nga buub say bagage dem fekk ji ko, tellement dafa yomb trop. Li leen dal ñoom ñoo koy teg seen bopp, donte ka nag defeen bi ñaaw na trop trop trop, mais lenn li tamit tayeef lay nekk, parce que munoo nekk cim réew nekk fi ba pare sa waay nekkoon koo xamante ne ni da nga daan jàng di continuer di def li ngay def, wëlbatiku nag di dem ci koo xamante ne nii dafa lay wax rek kaay ma may la sama benn mag wala kaay ma may la sama benn nangam, sa mag boobu may bu fekkee kay bëgg na ma na ñëw fekk si moom ma gis ko xamanteeg moom ba pare. Mais yow kaay ma may la sama benn mag rek, parce que tegtal naa la fi nga nekk, arrivé paye nga dugg ci taxi wàcc fa, xamoo fi mu lay fa fan la. Yéen buñ leen woon sax àllu kaañ sax ngeen dem. Non, yii dafa yomb quoi. Sénégal li fi am dafa nekk loo xamante ni nii dafa yomb trop. Donte que moom viol moom baaxul, kenn waru koo def kenn, parce que koo xamante ni nii am nga rakk rek war ngaa xool ni ngay def, ndax xam ne buñ ko defoon sa rakk du la neex, buñ ko defoon tamit sa yaay du la neex. Kon tamit nit ñi tamit loolu yi, mais tamit da ngeen xam ne dafa am ñoo xam ne dañoo wéru, ndax lenn li ñàkk wér rek lañ ko mën a jàppe, parce que li dal kii xam nga ni ku wér du ko def, ku wér du ko def. Yaakaar naa ne jigéen ñi bari nañ, képp koo xam ne bëggoo ko nga daal dem ci kaneen, wala Yàlla dina toll rek ki la bëgg. Bu fekkee sax mënut a nekk nga takk soxna waaw, yaakaar naa ne yi ñuy wëri ci mbedd mi di ci rey seen bopp, boo takkoon soxna teg ko sa kër, yaakaar naa da nga ko fay am te doo sonn. Man daal Sénégal ay fi ñu toll nii dañoo bëgg lii, mais nag yenn jigéen ñi ñoo war a xam ne nit ñi dañoo wéru, te ñu wérut dafa bëri, te ñu wérut dafa bëri, dañuy wéru di nekkee ci góor noonu la nekkee tamit ci jigéen ñi. Moo tax fi ñu toll nii parents yi ñoo war a vigilant seen doom yi di leen toppatoo, parce que yu si bëri tamit bandone seen doom yi ci la bokk, parce que mënoo nekk jigéen ba pare bandone sa doom ju jigéen sa waaye muy wër di lijjanti boppam, bu feet jotee mooy lijjanti boppam. Tabaski bi muy nekk xale la koy commencé ba nekk mag na commencé di am benn façon dund bi ci dund gi muy lijjanti gi muy lijjanti boppam, da yaakaar ni loolu mooy àdduna. Te Sénégal loolu rek moo ko yàq. Fi mu toll nii xale yu jigéen yu bëri dañoo yaakaar ne li ñuy def mooy àdduna, moo tax chaque jour ci loolu rek la ñuy nekk. Moo tax daal lii nekk na loo xam ne cas yu grave la, muy cas viol yi, mu nekk cas yoo xam ne dafa bëri ci Sénégal. Fi ñu toll nii viol rey nañ ko, tëddee nañ ko, dafa bëri tor te su bëri rey yu ñuy rey jigéen ci bëggoon koo saako ci lay bokk. Boo xam ne cas bi amoon Tamba, cas yu bëri yoo xamante ne nii ci ñi bëgg a rey jigéen ñi te loolu ci lay déparé, mu nekk loo xamante ne nii nag lu ñaaw la te bëri na trop trop ci Sénégal. Kon daal di wax ne ndaw si képp koo ko mën a jàppale nga jàppale ko tamit, parce que tamit soxla na ñoo xam dañ ko war a taxaw fi ñu toll nii. Taxawu nag moo tax, parce que nag dañuy du taxawu seen famille, moo waral ñi ñëw ci internet bi dafi teg li nga xam ne moo di seen vie te wut woon a demee noonu. Mu nekk loo xamante ne ni doy waar. Di leen wax nag bu leen fàtte abonné, di like, di partager, di leen wax fii la lépp di leeree seen bi di CS Buzz. Nañ fi indi lépp loo xam actualité la wala loo xam ne problème mu askan wi la, nañ ko waxtaanee fii ci suñ seen bi di CS Buzz. Di la wax abonné, like tey partager bu baax a baax a baax a baax.